Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ki Yàlla nattu muy gént ay gént yu raglu, gént yu ñàng yu doy waar, tubaab di ko wax des rêves troublants wala des cauchemars, muy gént yu ñàng. Lu mel na kiy gént di gis gaynde wala ay gaynde mu di ko song bu dee benn gaynde la, wala ñu di ko song bu dee yu bari la. Waaw, di ko fitnaal, di ko indil ay jafe-jafe, wala muy gént di gis xaj wala golo, wala muy gént di jommi di gis ay jinne, wala muy gént di lakk ci safara. En tout cas daal gént yu ñàng yi, gént yu raglu yi, gént yi nga xam ne day tiital nit. Ku ci Yàlla nattoo benn, mu bëgg a tàqalikook moom, mu bëgg gént yu ñàng yooyu dakk, arrêté, jeex tàkk, na teewlu secret bii may bëgg a indi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, secret bi compliqué wul. Képp ku ko bëgg a jëfandikoo nii lay def. Guddi gu jot, chaque nuit, guddi gu jot, bu tëddee ci lalam avant muy nelaw, bu demee ba tëdd avant muy nelaw, na jàng ñaan gi, te mooy a'uudu bi kalimaatillahi taamma min ghadabihi wa iqaabihi wa min sharri ibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruuni. Bu ko defee mu daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tëje ko ko, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wala baneen siira, muy baneen formule, baneen façon bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxaat ñaan gi: a'uudu bi kalimaatillahi taamma min ghadabihi wa iqaabihi wa min sharri ibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruuni. Daa di tëjee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wala baneen siira, muy baneen formule, maanaam baneen façon boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan gi benn yoon rekk doy na, waaye itam teewul bu ko nit ki jàngee lu ëpp benn yoon, bu ko répété lu ëpp benn yoon itam teewul baax na. Waaw, ba léegi dinaa leeral ci biir ñaan gi bi ma koy jàng diggante a'uudu bi kalimaatillahi taammati ak a'uudu bi kalimaatillahi taamma, différence diggante taammati ak taamma, parce que bu ngeen xoolee ci transcription bi ci wàllu français bi da ngeen di gis taammati. Loolu nag mi ngi dépendre ci bu nit ki di liir muy continuer ak buy taxaw ci taammati gi. Bu dee day taxaw ci taamma, kon taamma lay wax. Waaw, bu dee danaan a'uudu bi kalimaatillahi taamma, taxaw soog a wax min ghadabihi wa iqaabihi wa min sharri ibaadihi wa min hamazaati shayaatiini wa an yaxduruuni. Waaw, bu dee day taxaw moom taamma lay wax, mais bu dee day liir rek mu jàll, su boobaa moom taammati lay wax. Comme Nit ki di liir di accéléré muy jàll, nga xam ne taxawul ci taama gi. Loolu mooy nit ki ne audu bi kalimatillahi tammati min gadabihi wa iqaabihi wa min charri ibaadihi wa min hamazati shayatini wa an yaxduruuni. Waaw, kon mbokk yi, lii daal képp ku ko jëfandikoo nii ñu ko waxe, incha allahu rabbi, ay gént yu ñàng ak yu ragloog yu tiitloog yu doy waar ak yu yóbbu fit moom, muy des rêves troublants wala des cauchemars, dina ko bàyyi ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.